Bopp.
Yegg si nañ ci ñu fas yéene leen dégtal xeetu yéenekaay yi fi yegg si, fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi xëyee mbirum yoon ak procédure judiciaire jëm ci procès Ousmane Sonko, dossier mu soxal la tabbi ca loxoy cour de justice bu CEDEAO. Yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy duñu ko jàngatal, gis ne nguurug Sénégal ci jamono ji day tendeefal, yàkkamtuwul mbir yi sotti ndax bëgg na saxal candidature Ousmane Sonko ci élection présidentielle ñu jëm. Mu ngi ci Walf Quotidien. Leneen lu yéenekaay bi fësal di njàng meek njàngale mi sooxe na lool ci talaata tey ji. Njàngale du am ci école yu bari bu ñu sukkandikoo ci kuréelu syndicat yi boot jàngalekat yi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di L'Info mu ngi ñuy dégtal nguurug Sénégal ak na mu cay doxale ci kanamu CEDEAO, cour de justice bu CEDEAO. Yéenekaay bi ne mbirum Sonko fa la mujjee teeri ji, waaye nag état bi daanaka daj na fa dëgg. Noonee la ko yéenekaay bi di L'Info fësale bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, di kenn ci avocat Ousmane Sonko, mi xam le ne nguurug Sénégal ma ngay nas ay pexeem ngir nasaxal ak faagaagal Ousmane Sonko ba du bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy L'Info. Yéenekaay geneen, Le Mandat, xëy duñu dégtal Juan Branco ma nga woon démb ca cour de justice bu CEDEAO, yekk na lu mel ne xeme nguurug Macky Sall, nguurug Sénégal. Juan Branco gis ne Ousmane Sonko mi ku war a mun a bokk la ci élection présidentielle yu 2024, amul lenn lu ko mun a gàllankoor te du ba du bokk ci yooyu la woote. Juan Branco moo ni waxee, mu ngi ci yéene bi di Le Mandat. Le Mandat xëy duñu dégtalaat yi tamit njàng meek njàngale mi, ne université yi daanaka yëf yi tàmbale naa sooxe lool, ndax UCAD la mu bëgg mooy ubbi ay buntoom gannaaw 5 weer yoo xamante ne toog nañ ko, ba tax na loolee jur na ñaxtu jàngalekat ya ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dañoo bëgg a dem jàngale ji, doon lu tukkee ci seen kaddu. Yéen bi di La Dépêche républicaine xëy dalal Alioune Sall, di rakk ci njiitu réew Macky Sall. Alioune Sall jiite woon mairie bu Guédiawaye. Coowal troisième mandat bi fi woon, Alioune Sall xamle ne mosta ànd ci njiitu réew Macky Sall mu amal troisième mandat. Loole njabootu njiitu réew mi mosuñu cee ànd. Mu ngi ci yéen bi di La Dépêche républicaine. Diggante mag Ahmed Aïdara ma jiite léegi Guédiawaye, amul lenn loo xamante ne jur na ko muy jafe-jafe seen diggante ñoom ñaar. Mu ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien mu ngi ñuy dégtal Amadou Ba, di candidat bu Benno, mi ñu ne njiitu réew Macky Sall faf naa doon gilet ci wetam ba dara du laal, ba dara du song wala boog dara du fagagal Amadou Ba ci yoonam jëm ci gunge ko ba mu faluwaat président ci réewum Sénégal 2024, doon du soxal njiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi di Critique ne njiitu réew Macky Sall ci jamono ji sax yitte woon na am parrainage parlementaire, ndax booba léegi candidat bu Benno Amadou Ba ma nga woon ci parrainage citoyen, waaye nag ci jamono ji seen xel dalu ca, ndax fa mu dem am ñu fa fab ay lim bu takku ci parrainage jébal ko ko. Bu ñu deful ndànk, doublon leneen ak leneen mun na ca am, ba tax na njiitu réew Macky Sall nara ngoy ci parrainage parlementaire, maanaam lay tax Amadou Ba mun a doon candidat mu jógee ca Assemblée nationale. Yéen kaay baa ñuy dégtali tamit lu aju ci cour de justice bu CEDEAO, dogal ga ñu war a joxe 17 ci weeru novembre gi ñu ne lañ koy séntu, mu war a addu ci turub Ousmane Sonko, ndax dina bokkaat ci liste électorale yi. Loolee kayitu kalaame la ay avocat Ousmane Sonko jotoon ko fa yóbbu ba nu ñu xañee Ousmane Sonko mu jot ci fiisu parrainage am ak tas partem di Pastef. Loole yëpp jot nañ ko clamé ca cour de justice bu CEDEAO. Yéen bi di Turbine mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Sénat ma ñu tas, Doudou Ndir ak ay ñoñam lañ fa jëlee, tegaat fa ñeneen. Abdoulaye Sylla moo ko jiite bees. Turbine gis ne loole daanaka njuuj njaaj la goo xamante ne mu ngi tàmbale nuyoo si ci élection présidentielle yu 2024. Bu ñu deful ndànk, élection yooyu lay du jaar ci yoon, jalgati ak itamit salfañe ak lëbëj carte yi mun na ci am, bu ñu sukkandikoo ci Turbine. Yéen bi di yor yor gi xëy duñu dégtal njàng meek njàngale mi, ñàkk sàmmonteeg accord yi ñu jotoon a xaatim ak jàngalekat yi, ak itamit ñàkk ubbi université yi doon du yóbbee tey CUSEMS ak SAEMS ak itamit nara soobu ci grève ñaxtu jàkkaarloog nguur gi. Lu ko dalee ci talaata tey ji, université yu bari daañu yëngu. Yéen bi di 24 heures xëy duñu dégtal ne njàng mu suufe meek njàng mu kayo mi ci jamono ji ñu ngi ci état d'urgence, lu mata mun a saafara la ci jamono ji, ndax jàngalekat yu bari ànduñu ci doxalinu nguur gi, ba tax na loolee nar leen a yóbbee tey talaata joo xamante ne Njàngale du am ci mim réew. Yéen bi di Sud Quotidien xëy dugg ci classe yi te gisu fa jàngalekat ak élève, ay table kese la fa fekk. Yéen cabinet dooraat nañu ñaxtu ya ñoom jàngalekat yi ci journée école morte lañ ko duppee. École gi dana wéet lool ci talaata tey ji. Waa SAES ñoom tàmbale nañu teg pression nguur gi. Yéen bi di L'As di ñu dégtal ne syndicalistes yi nga xamante ñoo yëngu ci wàllu njàng ak njàngale cravaché nañu ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Anne bu doonoon ci waxin, maanaam ci école. Ñu ne door nañu cravache ba kii di Cheikh Omar Anne, jawriñ gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi, ndax na mu waxee la jàngalekat yi àndut ak i tamit ñàkk saafara seeni jafe-jafe. Ba tax na ñu xëy du moyu l'école bu Sénégal, ñoom kuréelu syndicat yi boot jàngalekat yi. Yéen bi di Le Quotidien xëy wutali tefes yi ne fii ci réew mi, gàllu looce yi fi jógee di mbëkk mi wutali bitim réew ngir mun fa amee ji koom. Yéen cabinet loolee la njiitu réew Macky Sall bëgg a dakkal ca na mu gën a gaawee. Ba tax na sàkku na ci CEMGA gi ak force de défense de sécurité ñu fexe ba taxawu askan wi ci waax yi gàllu looco yi fi jógee ci waaxu Sénégal, nees mun a def ba gaal yooyee dootuñ fi mun a jógee, ñu mun leen a teg loxo. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Yéen bi di Le Soleil xëy wutali taaraar yak sekoya jëm ci campagne njëndum gerte ak njaayum gerte gi. Yéen bang ñu dégtal ne lu jege 90 milliards teg nañ ko ci tabal ji ngir jublu ci campagne njëndum gerte gi. Yéen bi di Suñu Lamb, yéen bi di Direct News lañ koy doore, jëm cax ci wàllu tàggat yaram nga xamante ne Jeux olympiques yu 2026 Sénégal war ko mun a daloo ci jamono ji. Wàccaay gi lépp yemb na ngir ñu mun ko amal ci anam yu mucc ayib. Yéen bi di Suñu Lamb ne tey ma wax leen lan moo may Modou Lo ndam ci kaw Ama Baldé. Yéen bi ne bokk na ci xarañ loo di Modou Lo, daanaka ña ko seq na ña ko dar daruñu Ama Baldé, maanaam li ñag Modou Lo ñagul Ama Baldé ca Pikine. Ba ko ñaareel, Ama Baldé daanaka amul ginnaaw ca Pikine ci jamono joo xamante ne Parcelles Assainies yëpp ña nga ca ginnaaw Modou Lo, te Ama moom Pikine xar na ñaar ba ñett. Bokk na ci ba ko ñetteel, Modou Lo daanaka entraînement la gën a faratal, wuti doole, waajal lamb ji. Ci wàllu doole moom la gën a faratal ne mbirum xar ga fuufa. Yéen kaabi di Suñu Lamb ne yi matuwaay moo tax Modou Lo am ndam ci kaw Ama Baldé keroog ci takkusaanu dimanche gi weesu ci Arène nationale. Yem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si, tënk la woon ci yéen kaay yi, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba defa naaje.